Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi taxaw fii ci kanam majalis bi nga xam ne ci ay at ci ginnaaw, doonte bariwul lool, woote woon nañ doon teg aw xeeram ngir bëgg fee dundalaat li nga xam ne mooy njàngum toog fi suuf, teg sab téere ñu lay tëralal, ngir gis guñ gis ne lu ëpp ci woroom xam-xam yi jaar nañ foofu, ak meññet yu baree bari yoo xam ne ku mas a jaar ci daara yu mel noonu danga ko xam. Mel na ne gënoon naa siiw, waaye mi ngi gën di nëbbu. Yi nga xam ne ñoo waral ak nëbboom nag yu baree bari la, waaye ngir solo su rëy si ci nekk ñu bëgg koo delloo si waat, ngir dundale ko xam-xam, waaye dundale ko itam yoon woowu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jàngale mboolem kum jàngal. Alhamdulillahi, jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, lu baree bari nit di taxaw ci seen kanam di leen woo ci loo xam ne woote bu lislaam la ñu cay wuyi, te loolu nit ki am na ci sañ-sañ di woo nit ñi ci loo xam ne aw yiw la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne tegtal na nit aw yiw, moom ak jëmm jooje nga xam ne moo ko wuyu ca tegtal boobee ñoo bokk benn jenn tiyaaba. Man dalla ala xayrin wala addallu ala al xayri ka faili. Loolu moo tax ñuy taxaw fii ci kanam majalis bi di woowaat nit ñi. Mën naa ne mboolem li nekk ci sunu ginnaaw, ginnaaw Yàlla, doomi aadama yi seenu bëgg lu baax ak xam guñ xam ne lii sarax la boo xam ne buy wéy la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit bu génnee àddina, mboolem ay jaamu Yàlla yum doon taxawe yépp day dagg, moo xam ay julleem la, moo xam ay wooram la, moo xam ay saraxeem la, ba mu des lu mu saraxe loo xam ne loola daa wéy, njariñ la di jàll. Te laa sakk ci ne daara yu mel nii nga xam ne njàngum xam-xam lañ fay jàng, di fa loofoon, di fa former, di fa tàggat doomi jullit ji, nit tàbbal ci alalam, nit jël wërsëgam tàbbal ci loolu, mën naa doon lu koy amal njariñ àllaaxira ga nga xam ne fa la ñu jëm. Saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam guñ xam solo si nekk ci wàllu waqfu, mooy mba Yàlla ni ko Olof di waxe, tax na daanaka ku ca am ci ñoom wërsëg, Yàlla dénk ko alal rek, laataa muy faatu def na ko. Kon du nu guddal, dañuy wax ne liggéey bi gis ngeen ko fi mu toll jamono ji, kuule nañ ba àggal, waaye su dee itam dañ ko bëgg a yëkkatiwaat mu doonaan yeneen i taax ca kaw, ku ne xam na ne loola li gën a jàmp jamono ji mooy fexe ba ñu mën fee nekk. Ñu mën fee nekk nag laaj na ñu raax ko, raax bi alal moo cay dem, waaye laaj na itam ñu man ko karo, waaye laaj na itam ñu pentir ko. Bu dee am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo jekk ngir jël lu jëm ci raax bi, wala ñu jekk ngir jël lu jëm ci karo yi, wala ñu jekk ngir jël lu jëm ci peinture bi, buntu baa ngi noonu: saari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarrai wa darra. Sun Boroom nee na njëkkantu leen, gaawantu leen jëm ci njéggalu Yàlla, gaawantu leen jëm ci àjjana joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Maa ngi ko waajalal ñi nga xam ne dañ maa ragal, ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di ko def ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala.
Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fiihi. Maa ngi leen di jàng laay yoo xam ne sunu boroom a ko wax. Nee na gëm leen Yàlla te ngeen jël seen alal yi nga xam ne man Yàlla maa leen ci def ngeen ca, ngeen nekk ca ñu ma ca wuutu, ngeen def ko ci yoonu borom bi subhanahu wa taala. Léeg-léeg borom bi ne lan moo dox seen diggante jël seen alal yi def ko ci yoonu sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg Yàlla ne ñi ngi leen di woo, am na ci yéen ñuy korkoral, fa minkum man yabxalu, waaye ku nay ngir am looy séentu, seytaan di la ko naxe, xamal ne sa bopp rek nga koy def. Asheytaanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bil fahsha. Jàpp nañ ne rek am na yoon woo xam ne doonte mi ngi doon dox jamono ji, wax dëgg Yàlla ba fii mu agsi ni, ba sax maa ngi fàttali ne am na mbokk moo xam ne jël na alal joo xam ne mi ngi juddoo ci loo xam ne waqfu la woon, mu sànq loola ngir fas yéene mu dem ci barab bi. Waaye lu baax du doy, te lu baax lu mu gën a yaatu gën a baax. Ñu jàpp ne am na yoon wuñ jàpp ne bu fekkee ne am na ca, dana gën a gaawal liggéey bi, dana gën a baral doxub tànk yi. Mooy képp koo xam ne da ngaa jàpp ne maanaam bëgg nga weer wu nekk nga am loo warlu, ñu jël sa tur tabal ko ci benn groupe boo xam ne dana am ñu la cay soññ, ñoo xam ne saa bu weer wi dee ñu soññ la, bu dee 1000 la, bu dee 2000 la, bu dee ab dërëm la, bu dee 2 dërëm la, waaye nga xam ne la ngay tabal moom yaa ngi koy dugal fii sabilillah. Sun borom Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay compte yoo xam ne da ko ubbi bëgg ñu cay def. Mu wax no bu ngeen ca defee bu ëllëgee da ngeen fekk lépp ma teewala leen ko. Wa wajadu ma amilu xaadira wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo xam ne da ngeen ko jël ngeen jiitalal ko seen bopp, su boobaa da ngeen ko fekk fa Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ci salafu saalih mas naa giñ ne man de musuma defal kenn dara. Loolu jaaxal nit ñi lool, te wax dëgg Yàlla dañ ko xamoon ci def lu baax, rawatina dimbale doomi aadama yi. Ba amee ko wéet ak moom laaj ko lool, dane ko Yàlla moo ne man amila salihan fa li nafsihi, ku def lu baax sa bopp nga ko defal. Moo tax ma giñ ne man sa bopp laa nekk, li may def lépp sama bopp laa koy defal. Kon nag mbokki jullit yi, woote bi ab woote la boo xam ne ci ñëpp la jëm. Koo xam ne sunu borom Yàlla man loo na la loo xam ne da nga koy jëmee ci sa baay bu faatu, mbaa sa yaay ju faatu, mbaa sa sœur bu faatu muy sa rakk ju jigéen, wala sa frère bu faatu muy sa mag ju góor, wala sa najaay ju génn àddina, nga mën a yëkkati nangam ne nañ ma ko defal fii ci majalis bi ngir ëllëg ña nga xam ne dana leen former ñu doon ay boroomi xam-xam, ñooña di wëlbatiku di tasaaro waat xam-xam boobee, tiyaaba ñu nekk tiyaaba joo xam du ma sa dagg benn yoon. Loolu ñu ngi ci woote bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel kàddu yi, waaye mu barkeel alal yi itam, ndax alal bokk na ci barkeel ga Yàlla xiir la nga di ko def ci loo xam ne lu baax la. Ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ñooñu ñëpp ñi ngi leen di woo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buntu woo nit ñi ci ñu jël seen alal def ko ci yoon Yàlla, ci dundam def na ko defati ko, def na ko defati ko, ngir bëgg jullit ñi ci boppam jël li nga xam ne Yàlla jox na leen ko, dénk na leen ko, te ñu ko fi bàyyiwaat ëllëg, ñu delloo ko ci borom bi subhanahu wa taala. Sunu taax yi nga xam dañ koo dëkkee, sunu oto yi nga xam ne dañ koy war, ak mboolem loo xam ne ay bien la yu ñu am, dañ koy bàyyi fii ci àddina dem wuji Yàlla. Alquran nee na wa laqad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum. Lépp lu ma leen joxoon bi ngeen di ñëw indaale wu leen ko, xanaa perkaal ngay yóbbaale, xanaa ay gët mu parfum yu mel noona la ca des nag bàyyi nga lépp ci ginnaaw. Su dee la nga fi bàyyi daa doon loo xam ne lu ñuy jariñoo la, moo xam ndox mu ñuy naan la, wala garab guñ jëmbatoon la ay nit di kerlu ca ker ga, wala muy ay majalis yu mel nii di ay jànkaayu xam-xam, loola da ngay nekk foofee tëdd, waaye sa borom Yàlla di la wan waxtu nekk jëf ja nga xam ne moom nga jëfoon ci àddina. Ni nga xamee ne bu doon nitu safaan borom bi da ko koy gaaral, annaaru yuraduna alayha, Yàlla nga koy wax ca nit Firawna ya. Waaye ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ itam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci faatu dañ lay gaaral sa jëf ju baax ji nga fi bàyyi. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci jëf-jëf ju baax, Yàlla barkeelal nu, barkeelal leen.
Barab bi nga xam ne ci la majalis bi nekk, lu ñu waqfu la, loo xam ne si doonut lu ñuy jaay ëllëg, doonut lu ñuy doon ëllëg, waaye ci borom bi lay yam, waaye ci moom la bàyyi ko woon itam, minhu wa ilayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xëy na danañ leen jox numéro yoo xam ne si miinoon ngeen ko, xamoon ngeen ko, alal ji di ci tàbbi di dugg ci yoonu sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.